Saay saay, man xam naa ni man rek lew ma, man saay saay laa ci suuf.
Waaw, luy naan méfie-toi de l'eau qui dort. Mii kër nga daal, waaw, mooy ñooñu noppi.
Après.
Miix sedd yooyu, waa ñëwal.
Après nag ndaw si dama doon ko liggéeyal.
Waaw.
Dama doon ko liggéey, place laa ko yoraloon, mais liggéey bi dafa may teg lu metti parce que dama nekk nit koo xam ne dama noppi, lu nekk mu tegoo ma ko, man nag damay tegu rek noppi. Te fayuma lu dul 40 000.
Waaw.
Maa bes damay noppi rek. Après moom nag day dem si jëkkër ji, bu demee si jëkkër ji danaan ko yii ki ma yor ak a baax yow, di fa wax samay baax baax bu nekk, lu nekk mu wax ko fa. Jëkkër ji nag ndekete loolu remarqué na ko.
Waaw.
En plus moom bu ñëwee day ñëw, bu ñëwee day ay wax yi comme nga toog ak sa moromu jigéen koo xamante ne yow mu ngi bëgg jëkkër, nga toog daan ko sama jëkkër noo lii, sama jëkkër laa, sama jëkkër.
Waaw, di la wax yuy xew ci intimité.
Waaw, di ma wax li xew ci intimité am. En plus ndey naajee ñëw daf may tey la liggéey bi, toog ba heure bu ko neex.
Waaw.
Ma ne kii après prêté wu ma ci station, ma bàyyi, ma ne kii moom par la force li muy ñam ba naaje, man dinaa ko dem ñami ji de.
Maa la wax lu mel nii, bu dee am nga fulla tey mu neex de.
Maa besti après jëkkër ji jël sama numéro. Ne daa am ku ma bëgg a may, affaire yooyu noonu daal, bëgguma dugg si détail bi.
Waaw.
Maa am ku ma bëgg a may daal. Jëkkër ji jël sama numéro, man nag dama rafet, naa la envoyé sama photo après. Jëkkër ji jël sama numéro, ut ku ma may, affaire yooyu noonu, nekk jëkkër ji loolu lépp gëmu ko.
Waaw.
Jëkkër ji topp ma ba topp ma si benn réseaux sociaux, fexe ba am sama numéro. Fexe ba am sama numéro, après commencé wax ak man naan ma bu ko wax sama jabar. Après mu ne ko non non, man du ma ko wax sa jabar ndax sa jabar sama xarit la, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mais nag après jëkkër ji invité ma.
Xarit, yaay togg suñu xel yi, ñëwal ci kaa bi.
Jëkkër ji invité ma démb la.
Waaw, lu xew?
Jëkkër ji invité ma, may rus rus naan ko bàyyi ma toog ci salle bi, fekk man maa gënoon bëgg a dem ci néeg bi, ci néeg bi rek laa yàqamti woon a dem. Jëkkër ji invité ma, ma dem ci néeg bi.
Waaw.
Waaye maa besti.
Waaw.
Ah, neexul ba neexul de, waaye kii de li tax muy naaje, keneen ku mu doonoon di nga naaje.
Mbaadu.
Barki Seydina Mohamed, la ilaha
Lu xew xarit, waxal.
Li xew ke xam nga ko ci néeg.
Fu ma ko xamee xarit, bu ma tiiñaa nag fekkeew ma ko woon. Ah, yow tamit.
Ci néeg bi.
Fi mu ne nii maa ngi fa ma yamale noonu, fa laa yam man ba léegi duggaguma ci, maa ngi ci buntu néeg bi di yëndu, mais gisaguma dara lu xew ah.
Ah, jëkkër ji mën na de.
Ba pare ku ko sàkk?
Barki Yàlla, Yàllaa ko sax, musuma gis lu mel noonu.
Yàllaa ko sàkk.
Teg si nag Loolu neexul de, nee na daf maa bëgg a takk. Man moom pare ma pour takk moom, ndax bëgguma war xale bu jigéen bi, dama doon xool rek li tax xale bu jigéen bi naaje.
Kon yow jot ngaa xam jëkkër ji li mu ngemboo daal ba jot ba awra jot na glissé, waaw wala déedéet laa bëgg a xam.
Ah waaw, glissé na moom, ba may dem sax bëgguma woon ñibbi, wax dëgg Yàlla, dëgg rek laay wax. On se connaît, amuñu na boo.
Amuñu nëbboo kay, ma ne ko wuy ma xarit, amuñu nëbboo kay, luy loolu yow, ma ne ko luy loolu, jërëjëf.
Léegi nag waa ji waxi takk lay wax.
Ndeysaan.
Léegi nag yow man dama laaj conseil bu ma dugg si, man moom sob rek mu ci dugaloon, dama bëggoon xam rek, ak tamit dama jàppaloon een xale bu jigéen bi ndax liggéey bu métti bi mu dama liggéey loo een boobu la.
Yow daal tout toq vengeance daal nga doon defaale noonu daal, toq vengeance, fajaale sa soxla, vengé wu d'une une pierre deux coups nga def yow, comme ni ñu koy waxee.
Liggéey loo non annulé bu métti bi ma doon liggéey loo.
Daa am ñu amul xamul gëdd liggéeykat de, min na daan doole bi laay. Am na ñoo xam ne surtout yéen yi, am na ñoo xam ne liggéey yu métti yoo xam ne lañ lay jox ba pare di la fay ay 30 000, ay 25 000 ci li nga xam ne da ngay liggéey ba bëgg a dee, waaye yow de amoo ci xaalis, waaye am nga ci awra.
Xool ma, maa ngi noonu, xool ma te man moom macha Allah, tagguma sama bopp mais macha Allah. Mais waa ji dana watuma bàyyi.
Ah, dangaa safle nag boo la eh waaw. Ma ne ko jongo ma piir kay, ma ne ko jongo ma yow piir nga sant, yow bu ñu nee jongo ma yow piir lañ ciy teg, luy loolu yow.
Barki Yàlla. Ah.
Yii jongo ma nga xarit. Waaw, ba pare nga rafet si say forme daal wër na la, ba pare sa kanam rafet na, macha Allah.
Waaw, maay best yow tamit nag, man damay woote rek mais du ma la mën a jot.
Dëgg la.
Léegi loolu la, léegi man damaa xamul nag nan laa war a def.
Ah ma chérie, noo war a def? Xanaa wax dëgg Yàlla nga choisiral sa bopp. Man nee naa leen sëyiw ma, gungeew ma, seet lekkuma ca ñam yu xew xew ñamu xew ba invité wuñ ma.
Man moom loolu laa gis.
Ah.
Bàyyi ba fooba doyee rek pare génnaat.
Wa moytul mbaa yaa ngi protégé wu rek.
Non, non, balaa ngaa daanoo dama naan la génneel tuur ko ci biti.
Waxuma protégé boobu de, protégé contact direct bi laay bañ man.
Ah, contact direct la woon de, damaa bëggoon xool.
Ndeysaan, moom njëkkul ci yow de.
Non, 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 non.
Woyu nga, maag yow a yem, ça se voit que ne maag yow a yem. Su ñun bët ragaluñu, ñun ragaluñu bët, bët ñu ragal. Wàccal yow gaaw. Yow moom yaa may jàngal waaye man mun ma laa jàngal dara.
Pare déglu ma. May des déglu ma.
Waaw.
Te man trompeur laa, man boo ma gisee doo ma ko fooy, gis nga sama kanam.
Gis naa la de. Kii boo ko xoolee lii muy expliquer nii, bu ngeen xooloon ban façon nit la. Moo tax bul gis nit tekkaaral rek ñu ne la kii capable na lii, nga ne capable ko. Laa am na ñoo xam ne ay mii kër lañ, la ñuy def boo leen gisee ak la ñuy jëf, yow doo comprendre sax. Moo tax nit dafa lëndëm ne attention. Ah ya wuy ma, wàccal yow gaawal.
Waa baax na, ciao ciao.
Kii ndaw si de wóor na Yàlla, kii bu ngeen ko gisee ak li muy expliqué nii, bu ngeen ko tegoon bët da ngeen ma naan déedéet, bés du kii mooy expliqué lii. Laa ilaha illallah. Moo tax yeey man moom ça sera pas la première ni la dernière fois. Dañuy ñaan rek wax dëgg Yàlla, Yàlla def muy waaja. Bu dul waaja nga xooli feneen, mais bëgg nga ko, bëgg na la xarit, na neex.
Ok.
Voilà ma chérie, je t'en prie, je t'en prie.
Allez, porte-toi bien.
Allez, merci, toi aussi, bisous. Dangaa bëgg a dem, li la taxoon a dugg ci moom am nga ko?
Amaguma ko de.
Léegi kon kay sëy bi
Moom aussi bugguma ma rëcc ko quoi, ndax benn jour jote nañ ma ak moom, mu ne ma dama laa bëgg, xaw ma ma lay def moo tax.
Sa copine bi ngay lesbi li ki ngay partager moment yooyu noonu, moom sénégalaise la?
Non, du sénégalaise. Dafa ñëwoon temps yi seet si ma, période julli bi yëpp.
Ndeysaan.
Xam na ne maa moom ay copine lañ te yàgg nañ, dafay ñëwoon seet si ma. Doon nañ def suñuy affaire quoi, yenn saa yi ma doon génn, yenn saa yi mu ñëw fii, mais mosu ko naanee ndox sama jëkkër ji.
Kon yow léegi sa jëkkër ji moom
Xaw ma may def moo tax ma woo la.
Boobu ba léegi yaag sa jëkkër am ngeen moment yu ngeen di wéet wala boobu ba léegi rien?
Am nañ ko kay, am nañ ko. Ndax benn jour moom mosoon na ma proposé na ma dafa bëgg, comment dire, à trois quoi. Mosoon na ma ko proposé, ma fenati quoi, parce que bëgguma ko wan juste si yooyu laa nekk. Mosoon na ma ko proposé mais dama bañoon. Mais nii nii réalisé wul, deful benn action boo xamante ne mi ngi kii ak man nice quoi, comme niñ meloon, mais waxuma dara ba tey daal. Waxuma ndax lii nga bëgg wala moo tax waxuma ko, waxuma dara.
Ci Yàlla dinaa dee rek ci live bi. Kon sa jëkkër moom actuellement yow ba mu la bettee yaag sa copine bi, kon jot ngeen soqante yaag sa jëkkër?
Bien sûr.
Te dara changé wu?
Waxul dara ci lu jëm ci loolu, waxul dara ci lu jëm sans dara changé, waxul dara ci lu jëm ci loolu. Instant bi man sama bopp maa rus, ma jàkkaarloom damay rus, mais duma xam nan laay def.
Fii kay rus amu fi xarit, ma ne ko fii kay rus mënu fee am. Looy rus?
Moom la demee de.
Mais sa jëkkër affaire bi dérangé wu ko ma chérie, bul rus.
Ah bon?
Man de wóor lii moom sañ naa cee bàkkaar, lii dérangé wul sa jëkkër de. Attends, ba ngay soqanteeg sa jëkkër da nga sentir ne soqante bii daf ko gën a neex yeneen i soqante yi wala c'est comment?
Dafa gën a neex nicement, dafa gën a neex macha Allah. Waxuma dara, dara réalisé wu man loolu moo métti na le fait que waxuma dara, amul lenn lu mu ci débat. Je sais pas, dama koy proposé waat à trois bi mu waxoon, je sais pas, te man damay xaw a fiir ak sama copine bi pour mu ñu def à trois ak moom.
Déjà foofu Foofu bëggoon naa faa ñëw ak yow.
proposé ma fi netti.
Déjà sa jëkkër moom, ma chérie, lii moom boo tëddee nelawal, parce que jëkkër ju la bëgg bëggul affaire yi lii nii, affaire yii nii du viisam bisu moom bébé. Moom du bàyyi ba mu bett la ak sa copine. Ban góor mooy nangu lii? Góor bu bëgg jigéen, góor bu fekk sa jabar, soit sa jëkkër yàgg na njort ne yow lesbienne nga, pardon, wala bi, je sais pas ba xam lesbienne nga wala bii nga, je sais pas.
Peut-être yàgg na ko njort, mais quand même man si ñaar yëpp lay dem, mais ak ku jigéen ki lay gën a sentir sama bopp.
Kon doo bii nga ma chérie.
Ouais.
Ma chérie, dama ne Sa jëkkër ji, bis boo kafoon nii rek ba ne ko sama copine, waaw moom doo, déedéet moom doo ko dégg, yow waaw rek ngay dégg. Ba pare beneen bi ci topp mooy defal très attention, parce que peut-être yow jigéen nga gën a féetool, mais sa copine boobu, sa copine boobu mun na ñëw daa di lële.
Mun na ñëw.
Daa di lay éjecté fële, jël sa jëkkër. Ku la ne sa copine bi moom lees la à kii à 100%.
Kooku nekkul ci, moom nekkul ci yooyu, moom soxlawu sa góor, du ki nekk ak góor.
Ah, moom 100% kële la daal.
Amoon na kenn ku mu amoon, daf ko bàyyi ndax man. Nekkul ci affaire góor waa.
Ah, kon xaw ma looy ragal nag, ma chérie, looy tiit.
Dañuy xuloo ma ak moom sax, naan ma bàyyil kii, nangam ak nangam, lu ne lay wax, mais xam nga rek mooy loolu, te daf may jàppale moom aussi, gel bi daf may jàppale su bari côté financement quoi.
Yow man je sais pas, ma chérie, pourquoi kon sa jëkkër, je sais pas pourquoi sa
Sama problème moo tax ma ne peut-être naa la woo, peut-être di nga am solution, le fait que waxuma bett ñu, waxuma dara, waxuma tus.
Non, loolu dérangé ko. Man je veux dire, yow pourquoi, comme jigéen bi moo la gën a neex, pourquoi bàyyiwoo sa jëkkër nga dem si ku jigéen ki? C'est ça que je comprends pas.
Ça me satisfait quand même, vraiment, quand même. Xam naa daal moom loolu laay mujjee, parce que lii li gën a bon mooy nit ki bett la, waxu la dara, yow c'est mieux que nga dem quoi.
Ah mais ma chérie, ñamal say tànk kay, lii mooy lan? Yow tam daa mel ni ku góor ki soofu la de, parce que franchement. Voilà.
Non, soof ma de, vraiment soof ma, mais li ma doon jàppale ci côté yi, xam nga amaguma ay kayit, loolu moo tax, loolu moo taxoon.
Ah, xanaa copine moom mënu la koo may kayit yi?
Moom aussi amagul, yàgg na fi, moom fi jiitu, yàgg na fi trop, mais amagul. Déjà mosoon nañ programme daje Maroc ma ak moom, mais amul possibilité pour dugg fii.
Kan la?
Copine bi.
Ah, je sais pas quoi dire, ma chérie, mis à part que nga dem lale. Ah, mis à part nga génne, waaye kayit yi ma jaaxal, comme nga ne kayit yi la taxoon dugg ci mariage bi, c'est dommage nga egsi ba fii di delluwaat ginnaaw te amoo kayit yi.
Ah, kon ma continuer comme le fait que waxuma dara.
Ah, continuer kay bu ma chérie, yow yaay xool ndax dangay toog ci sëy bi wala dangay ñam say tànk. Man nee naa la. Kayit yi la taxoon nga dugg, merci Kumbista, kayit la la taxoon nga dugg ci sëy bi, boo génnee ci sëy bi te amoo kayit yi, day mel ni sëy bi nga duggoon noonu c'est nul, ma chérie. Li la ñëwoon objectif boobu, kon sëy bi jaru ko woon daal.
Loolu moo tax nag, loolu moo tax nag.
Voilà ma chérie, en tout cas réfléchis bien, parce que dëkk bi nga nekk nii, boo fi nekkee en situation irrégulière day métti ci yow, surtout bu fekkee amagoo say kayit nga divorcé, dootoo ko defati de.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Voilà, mu ngi noonu, réfléchis bien ma chérie.
D'accord, baax na, amul problème, je vais bien réfléchir, après naa revenir.
Amul benn problème, merci ma chérie, courage en tout cas.
Merci beaucoup, ok.
Allô?
Allô?
Oui.
Baye Bessi, ça va?
Oui, ça va et toi?
Ah, yaa ngi rafet, yaa ngi jongo ma leen.
Merci BG, merci ma chérie, c'est gentil.
Man nag dama amoon benn cas. Sama ex moo ëmbal sama xarit.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Baye Bessi, dafa am lu ma bëggoon soxla ak sa xalaat. En fait man dama nekkoon ak benn waay. Donc en fait sama xarit la woon nag avant. Mais après ma am jëkkër, divorcé, donc am naa jëkkër, amoon benn doom, divorcé. Léegi bi ma ñëwee après, entre temps ñu nekk di waxtaan parce que mooy sama xarit, mu ñuy waxante lépp. Donc après ci relation dugg sama diggante ak moom.
Merci, BG.
Donc mu bëgg ko trop, moom aussi mu bëgg ma. Léegi nag daf problème bi mooy que ni maa moom dañu bëggante trop trop sax, man dama ko bëgg trop, moom aussi même chose. Je sais pas, man sax dafa affaire bi daf ma jaaxal parce que en fait dama ko bëgg ba en fait mel ni comme gëmeewu ma ko.
Yàgg moom kan, sa xarit bi?
Waaw.
Waaw.
Moom aussi même chose.
Waaw.
Léegi nag dafa ni woon que ni daf may marié, mais bi mu abordé sujet bi, dafa dañ ni yaayam dafa ni ko que ni du takk, du ma takk parce que du takk koo xamante ni si dafa am jëkkër ba divorcé am doom.
Waaw.
Léegi nag donc moom affronté woon na famille am.
Eh ma chérie, la ilaha, wuy ma, woowaat ma après, sa cas bi dafa yéex. La ilaha illallah. Wax di pause nii, j'aime pas. Wax di pause, wax di pause, wax di pause, mais ah là là, di nelawloo nit ñi nii. Allo?
Allo.
Oui.
Maa ngi si, ça va, ci loolu?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Maa la woo sànq nga ne ma xaw ma li nga tas ci gémmiñ bi.
Waa, daa amoon loo def sa gémmiñ gi di kenn déggu la woon.
Waat la.
Waaw.
Wax nga dëgg, dafa am lu ma bëggoon a wax loo xam ne dama ko denc mu yàgg lool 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 ci sama xol.
Waaw.
Pendant 22 ans maa ngi ko denc. Ma bëgg ko wax parce que aw ma kenn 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 ku ma ko wax. Ma jàpp ni su ma wootee ci sa live nga may ma ma wax ko. Mën na nekk dinaa soulager wu wala boog même bu fekkee ne kii yu ma sax dinaa ko xaw a fàtte parce que daf ma jàpp.
Loolu la, ma chérie.
Am mooy tuuti sama xol bi. My bestie. Dafa am benn waay, ma damay tudd turam parce que ni ma def daf ma metti. Louga la dëkk.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Louga la dëkk. Bi may nekk xale am 3 ans, 3 at, ci la ma woowoon ci place bi mu doon liggéeyee. Mu ni ma kër gi ma nekkoon fekk man suñu kër ak kër gi muy liggéeyee dafa dend. Mu ni borom kër gi waxal joxal diw ndox mu indil ma ma naan. Mu jox ma potu ndox bi, ma yóbbul ko ko di ko yóbbul ci place am, mu jël ma teg ma ci kawam. Xam nga lu mu def? Génnee ay bagage am ci xale bu ndaw, xale 3 ans, mu génnee ay bagage am pour man ma làmb bagage yi. Yaa may dégg wala?
Maa lay dégg bu baax, waaw.
Léegi ci xale boo xam ne 3 at la am, 3 at. Pour man may làmb bagage
Waaw, mais 3 at boobu ngay insister laa bëgg a ñëw. Loolu ku la ko wax? Parce que 3 at tu, ma chérie, mënoo fàttaliku di impossible.
Ankay, ankay, man maa ko fàttaliku. Gis nga sama raq bi topp si man, nga xam ne si ne 2 ans laa ko mage, bi muy nàmp, man maa ngi koy fàttaliku. Man sama jëm bopp loolu du ma ko fàtte, du ma ko mas a fàtte ci sama àddina. Jël ay bagage am teg ko sama kaw pour man may fo ci bagage yi. Loolu daf ma metti, wallahi lazim daf ma metti. Ah, Njoogu la tudd, Njoogu, Louga la dëkk. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma, waaye li nga ma def dafa metti. Instant yi maa ngi sëy, am naa ñaari doom, waaye mënuma ko fàtte. Daf ma jàpp, damay sëy ak sama borom kër sax léeg-léeg. Sama borom kër daf may soxla, may bañ. Mu ne ma: "Yow xanaa bi ngay nekk xale dañ la mosoon a sàkku?" Ma ne ko: "Buñ ma mosoon a sàkku, bi nga may jël doo fekk si ma ndaw, kenn mosuma sàkku." Waaye dafa am lu ma dund loo xam ne si ne heure bu nekk daf may day ñëw sama bopp bi te du ma ko mën a fàtte, mënuma koo fàtte. Ma wax ko ko, mu jàpp ko ay reetaan. Mënuma ko wax sama yaay. Gis nga jour boobu bi ma loolu dalee, bi ma génnee di jooy, sama yaay laaj ma: "Lan ngay jooy?" Dama ne ko dara. Mënuma ko fexe ba wax ko ni ko lii laay jooy, parce que boobu xale laa. Waa ji tiital na ma. Mënuma ko wax ni ko lii laay jooy. Wallahi lazim, ba tey waxuma ko sama yaay ni ko lii laay jooy. Sama borom ko laa ko mas a nettali un jour, mais moom jàppee ko dara, jàppee ko ay parce que jàpp ne comme que waa ji sàkkuwuma rek, moom jàppee ko dara. Waaye daf ma jàpp, dafa jàpp loolu, daf ma jàpp. Instant maa ngi sëy, maa ngi am ñaari doom, mais mënuma ko fàtte. Njoogu, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma, waaye wallahi lazim doo ma sa tekk ci sa àddina, ndax li nga ma def daf ma metti te du ma ko mas a fàtte, te du man dongo ko def, def nga ko sama yeneen i morom. Njoogu, Njoogu, yow yaa dëkk Louga, yaa ngi may dégg.
Moom Ma chérie.
ma sa baal. Ma sa baal.
Moom dafa génnee awra bi, mu ne la nga maccal ko.
Pas macc mu ko, waaye dama si doon fo. Loolu dafa ma metti. Fo boobu ma si doon fo dafa ma metti. Tu xale bu ndaw ku musul gis awra, musoo koo xam, mu wan la ko, nga nekk di ci fo ci xale bu ndaw. Yow imagine, mënoon na ma fa sax sàkku. Est-ce que sax sàkkuwul sama yeneen i moroom sax? Ndax leer na ma ne man duma la ko jëkk a def. Waaye Njoogu, yow mi dëkk Paale, am nga jabar, xam naa sa jabar ni mu tudd. Man naa kaa wax ci live bi ñëpp dégg, mais duma wax turam. Waaye dama lay wax ni yow Njoogu, sa pap bi mu gaañoo yàggul, sa yaay bi mu gaañoo yàggul, waaye danga liggéey ba dee, tus doo ko am ci sa àddina, ndax baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Sa jabar nag danga koy dóor guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu sama yoon nekku seen vie privée. Waaye dama li nga ma def duma la ko masa baal, duma la ko masa baal.
May bis te jërëjëf, am na yeneen cas yoo xam ne war naa la kaa wax, mais naa wax lii rek ba sama xol bi féex.
Ok, c'est bien ma chérie, je t'en prie. Massa.
Sama xarit moom dafa nekk jigéen bu bëgg dërëm. Na ma baax parce que moo ñëw, moo wax ma ñëw wax fi sax, moo wax ma ñëw wax kaawam.
Waaw.
Dafa am benn grand koo xamante ne mu ngi ci cinquantaine bi. Bu mu dajee loon ko wax ni parce que dafa demoon ni benn samedi. Après mu daje fa ak moom, kooku ñëw déposé ko këram. Et tout, ñoom ñaar ñu jëlante seen ay numéro. Léegi bi ñu jëlante ay numéro, ñoom ñaar ñu fixé benn rendez-vous, après ñu gisee.
Waaw.
Grand bi nga xamante ni ki ma lay wax ni moom moo am 50 ans bi.
Waaw.
Proposé ko 500 000 francs. Je dis les choses telles qu'elles sont. Mu proposé ko 500 000 francs pour mën tëdd ak moom.
Waaw.
Sama xarit bi nag mu nangu. Mais si moment boobu noonu mu nangu woon, daf doon jël ay sipo. Da doon jël ay sipo, mooy yi ñi xale yi bulee ci xale yi jigéen def seen taat yi.
Pour la?
Moom la doon jël. Moom la pour am taat ak ween ak yooyu.
Ah waaw, ok, waaw, j'avais pas compris, ok.
Waaw, ci moment boobu aussi da doon jël sipo yi.
Waaw.
Mais bi ko grand bi proposé wee 500 000 pour tëdd ak moom, vu que moom famille moom demee wuñu noonu, elle aussi elle a accepté, mu nangu.
Waaw.
Léegi nag depuis mu nangu ba léegi nii, ba tëdd ak grand boobu noonu, une semaine lañ ci teg.
Waaw.
May bés si taatam moom, taatam yi day rouge ba pare moom day saigner depuis lors. Dem na nag ci gynéco bi, gynéco bi jox na ko, bindal na ko ay médicaments, defal na ko lu nekk, mais ba léegi mu ngi saigner, taati di rouge, di génne ay affaires yu bizarre.
Mais loolu lu ko waral, suppo bi la wala lële la?
Ñun nag loolu lañ xamul, parce que daal docteur bi laajte na ko, gynéco bi laajte na ko, dafa am yoo doon jël affaire yi, mu ne ko arrêté na ko il y a de cela ay un mois yooyu noonu, parce que affaire bi deful woon, defatu ko woon. Mais moom daal moom jàpp na si li ma wax, mu ne depuis que mu tëdd ak grand boobu noonu ba léegi loolu la ko ci la ko affaire boobu daal. Te ba léegi moom instant bii ni jour boobu noonu mu tëddee ak grand bi ba léegi la gëj a dégg grand bi. Ba léegi bu koy woo sax du ko jot, téléphone bi du sonné, du def dara.
Laaxira yoo.
Man de instant bi dama sax tiit may bés. Moom nag dem na si ay sëriñ yi, xam nga tamit sëriñ yi moom mooy loolu noonu. Ñii ñu ngi naan ko waaw, waa ji nga seqal du nit, ñii aussi ñu ngi naan ko fajul di nga wér. Moom daal instant bi moom 500 000 mu jëloon sax da koo fajoo.
Waaye yéen waxuma lool de. Ni ñu koy waxatee 500 000 yi, ana 500 000 yi ndërëx na ko mu ki dem bu yàgg.
Moom kay 500 000 bi mu ko jëlee, avant 500 000 yi di jeex.
Waaw.
Ci la affaire bi commencé, ci la affaire yi commencé. D'après man li ma expliqué, nee na bi mu tëddee ak grand 3 jours la ci teg, ci la commencé di saigner, ci la commencé nag di saigner ba tey, ba fi may wax ak yow nii mu ngi saigner.
Waa ji, attends, waa ji sénégalais la wala beneen xeet la?
Ah, moom daal nee na waa ji dégg na olof. Waa ji day wax olof normalement, mais yow da nga koy gis nga xam ni kii nii du sénégalais.
Ah, mais nit ku ñuul la.
Ba léegi nii nag moom.
Bon, nit ku ñuul mooy def loolu sax, ban tubaab mooy dem di sëriñ?
Comme ay genre ni nañ ma baal, mais comme ay genre ñàkk yooyu noonu, ay ivoirien genre yooyu noonu daal la. Mais daal gis na ne grand bi il est blindé, yor na xaalis, na ni na mu yaakaar que ni voilà, comme yeneen góor yu Sénégal yi la et tout. Léegi nag depuis boobu noonu grand bi ñëw déposé ko këram, ba léegi nag mu teg ci 3 jours, ba léegi mu ngi saigné.
À part saignement yi, dafay feebar, dafay feebar wala dara dalu ko à part saignement yi?
Ah, xam nga tamit kuy saigné di saigné te demee day mel ni ay règles douloureuses, day métti métti métti, ndiggam bi day métti, du jug, mënatu la dem fenn, day métti. Yenn saa yi aussi mu douleur bi xaw a wàññeeku, mais yow day métti tamit. Ba pare yaram bi yëpp, genre ay papa, ay awrawam yëpp dafa am ay démangeaisons. Ay sama bi moom dama jaaxle moom. Nee naa ko nag mu wax ko yaayam, wax na ko yaayam et tout. Ñu ngi dugg ci sëriñ, ñu ngi dem fu ne, ñu ngi dem hôpital et tout, mais instant bi daal moom dafa mel ni bu demee ci gynéco yi sax, affaire bi bu ñëwee ba naan médicament yi day gën a yokku.
Ah.
Waaw, instant bi moom affaire bi chaque jour day gën a empiré wu rek di dem.
Yu lii doy na waar bi.
Man maay Man maa ngi xalaat ndax kee daf ko sacrifier, je sais pas, wala aussi ndax suppo yi mu doon jël la, parce que yaakaar naa bu nekkoon suppo yi, li ko gynéco bi di bindal dina ko mën a faj, mais aussi règle yi bañ a arrêté tamit, jaaxle nañ ci torop.
Problème bi mooy ñun dañ mënul xam ba xam waa ji, waaye tamit c'est bizarre ah, ñëw rek jox la. Mais am na góor yu tabe nag, am na góor yoo xam dañoo tabe, buñ la tëddee mun nañ la jox xaalis bu doy bu doy, mun nañ yëkkate somb bu rëy rëy jox la ko, du dara te du nekk sacrifice. Mais problème bi mooy dañu mënul xam ba xam, parce que moom ñaari truc yu kii la boole, moom boole na suppo, boole na lële, moom ñaari truc la boole.
Moom en fait suppo yi depuis daaw la ko doon jël, depuis daaw la doon jël suppo yi di naan ak affaire yooyu noonu pour mën a am yaram. Mais da doon am ay des fois ay démangeaisons, mais c'était vite fait daal, loo xamante ni doonu woon durer lu yàgg. Da doon am ay démangeaisons, mu dem ci gynéco bi, après faj ko yooyu noonu, mais mosul saigner daal. Mais après bi mu sekkee ak grand boobu noonu ba tey daal, depuis boobu ba léegi daal mu ngi saigner, mënta arrêté.
Hii, moom ñaata at la am? Merci Adash.
Ah.
Ñaata at la am?
24 ans.
Te mu ne ba mu doon séq ak waa ji, moom dafa soloon kawas wala déedéet?
Moom sawul kawas la wax de, parce que nee na waa ji moom ne daf ko waxoon que ni bëggul lool noonu et tout. Man nee naa ko nag yow la moo tax waxoo waa ji mu dem uti fee ne koo xamante ne day jaay boppam? Mu ne moom bëggul woon xaalis bi raw ko, yaakaarewu ko woon noonu, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah, parce que démb dama duggoon ci sa live di lay expliquer, maa la doon expliquer altercation bi ma amoon ak médecin bi. Léegi nag mu ne vu que man dugg naa ci sa live expliquer la, naa duggaat tey ma expliquer sa cas ba xam ndax dina am ko mën a trouver fii solution, je sais pas.
Hii, lii lu ci nit mën nag. Ma chérie, dindil live boobu à côté, dindil sama voix boobu à côté, maa ngi koy dégg bu baax.
Est-ce que nekkul dafa fort rek?
Non, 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 na dindi, dindil, dindil. Am na ko jàpp live bi foofu, soit yow la, soit kenn, mais sama voix bi maa ngi ko doon dégg léegi, c'est bon.
Xaaral ma xool, nekku man kese maa nekk si néeg bi de.
Non, c'est bon, mun nga fa nekk yow kese, mais mun nga jàpp live bi ci tablette wala dara. Loolu laay dégg nii, man sama noppi dafa forox.
Ba léegi yaa ngi dégg?
Non, ça va, déggatuma. Non, ça va, ça va, ça va, ma chérie. Problème bi mooy lii, man je sais pas lii ba xam nit mun lii mun nañ koo faj. Bu dee sacrifice la, lii mun nañ koo faj. Ah, wax leen ma, bu dee sacrifice la, lii mun nañ koo faj.
Sëriñ yi mu dem yi, parce que ñun li ñu gën a jaaxal mooy boobu noonu mu sekki ak grand ba tey la ko mujjee gis.
Ah, man de je sais pas ba xam lii
ne la ko mujjee gis. Woo nañ ko, woo nañ, woote nañ, def nañ lu nekk, mais grand bi daal il est introuvable.
Parce que am na yenn yoo xamante ne bu la ko nit xasee ba def, pour ñu faj la problème la. Pour ñu faj la.
Man yooyu sax, man yooyu gaw ma ko, man yooyu ci film ñag yi laa ko doon gis nga.
Ay waay, kenn bul wax loolu, neen sacrifice kay, toog xaar Yàlla rek. Ay waay, déedéet.
Man yooyu ci film ñag yi laa ko doon gis, mais instant bi moom j'y crois. Moo tax may ab moom, vu que moom Yàlla def na ci li muy def, moom xawma dogal na ko ci moom ba pare. Xale jigéen nañ bàyyi li ñuy def. Koo dajal benn yoon rek mu proposé la xaalis si seen it doo leen daje bi. Góor tabewul, am na góor yu tabe, mais am na ñoo xamante tabewuñ tabe boo xamante ne dañuy ñëw rek benn yoon rek jox la xaalis bu bëri.
Dëgg la, am na ñuy def noonu, dëgg la de.
Nga nangu.
Xale jigéen ñi tamit dañoo la ilaha illallah.
Kii moom liñ defagum c'est seen kër rek lañ jaayagul pour fajee ko, mais def nañ lu ne.
Ndeysaan, ñaata temps la def nii ci moom, ñaata temps?
Instant bii nii mu ngi ci ay 2, 3 mois de, parce que moom daf ma ko doon nëbb, daf ma ko doon nëbb.
Te docteur yi def nañ test bu ne.
Moom daal ci gynéco bi mu doon dem, gynéco bi daal faj na ko daal ba sonn, parce que ci gynéco boobu noonu la doon faral di dem.
Ay waay.
Dem na ci gynéco bi daal ba sonn, waaye gynéco bi daal bu ko joxee garab bi day mel ni affaire bi daal day fanaanoo daal di gratter ba fajar. Day mel ni daal affaire bi dafa gën a lii daal, dafa gën a rakkaaju. Te affaire bi amul woon odeur, mais instant bi dafa commencé di am ay odeur parce que saignement bi dafa yàgg.
Yàlla.
Ah.
Non, c'est la première fois. Nee na daan na jël suppo yi, mais daan na am ay quelques problèmes.
Mais bu demee gynécologue bi da koy jox dara mu faju ñëwaat. Mais lii ba mu tëddeeg waa ji la ko commencé dal ba léegi. C'est trop bizarre.
Waaw, ba mu tëddee waa ji la ko commencé dal ba léegi.
Waaw, mun na nekk aussi. Est-ce que def na test lële VIH bi?
Non, defu ko de, defu ko de, parce que moom neen daal dafay ragal. À partir gynéco boobu naa moom dem demaatul ci beneen gynéco.
Na demaat feneen xarit, na demaat feneen mu xool ba xam waa ji wàllu ko sida mu teel ko faj, wala mu wàllu ko benn naka MST boo xam ne maladie sexuellement transmissible boo xam ne day andi conséquences yi, parce que du sida rek mooy joxe ko kii. Am na maladie yoo xam ne buñ la ko transféré laa lay wax ni ci sa aana bi dootoo ko defati.
Ah, ñun tamit li ñu gën a jaaxal mooy am na ay fajkat yoo xamante ne tey jii, xam nga nekkul Sénégal tamit fajkat yi, fajkat yépp a xamul dara. Am na ci ñoo xam dañ ñu faa tegtal ñu dem fa, mais am na ñoo xam ne dañuy wax naan que ni ki nga sëy, ki nga seexal du nit yooyu noonu, et que xaalis bi waroo ko woon a lekk aussi. Am na ñuy wax naan xaalis bi lewul, waroo ko woon a lekk. Am na aussi ñuy wax naan ki nga seexal du nit.
Te